Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi ghuril mayamin wa ala xayri xadimihi zil hablil matin wa ala man ixtafa athaaruhum ila yawmi ddin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Sëriñ Abdul Ahad. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñi ngi ñaanal Cheikh Muhammadinil Muntaqa, suñ borom may ko fan wu gudd lool wa ànd ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu àggale ko. Waaye noonu lañ koy ñaanal itam mbooleem njabootu Sëriñ Tuuba gépp ak mbooleem seex yépp ak mbooleem taalibe yépp. Xam naa di nuyu bu baax it mbooleem bokki taalibe yi yeew teew ci jotaay bi yépp, di teg nuyoo beeg siyaar bi rek ci loxol suñu baay suñu pap suñu Mor, waaye di ko teg ci loxol Sëriñ Saalix mi nekk ci suñu wet di suñu jëwriñ ci liggéey bi, waaye di ko teg it ci loxol Seex Modul Fadil mi nga xam ni ni ma koy waxee jamono yi nekk ku jàmbaar la ci liggéey bi lool. Waaye boroom xam-xam yi fi nekk yépp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax. Sëñ Xaadim Caw it fàttewuñ ko ak mbokki taalibe yi fi teew. Xam naa ni mu ko Seex mu Fadil waxee rek ñu jëkkanteeg waxtu wi. Xam naa jëwriñ itam Seex Ahmadu Bamba ñu ngi koy siyaar moom it day mel daa am ngànt léegi mu dem ca, waaye ñu teewaaleel ko fi insha Allah. Ni ko sëñ Fallou waxee nag, ñu war a waxtaane ci wàllu nikaax, te mooy dencante bi dox ci diggante ñaari way dencante yi, muy lu yaatu lool am lef, waaye du lu am solo lool, di lu am yitteel. Mbokk yépp war di ci gëstu, ndax ginnaaw sëy moom mujtamaa yi ci lay tabaxoo, te mooy société bi. War na lool jullit bu nekk di ko gëstu, di xam charte yi ci nekk ak xuquuq yi dox ci diggante ñaari way dencante yi. Kenn ku ci nekk bu gëstu woon loola, moo xam góor gi la moo xam ku jigéen gi, dana yombal seenub dencante ba sun boroom mën leen a defal tawfeex ba lañ ci doon sàkku ñu mën ko am. Waaye nag bu fekkee jamono day dox rek, ku góor ki day gis ay moroomam di denc rek mu denc, ku jigéen ki it gis ñuy denc ay moroomam mu sàkku ñu denc ko. Bu dee lool rek moo leen ci tax a dugg, dana waral ay jafe-jafe yu bari nag yu dox seen diggante ak seen boroom, waaye luy yàq seen diggante itam. Kon jamono yi nekk masaa'il yooyu war nañ koy waxtaane, waaye war na ci mukallaf mu nekk itam bala mu ciy dugg mu def ci ay gëstu bu baax a baax. Ñu bëgg a jëg waxtaane rek lan mooy ab atteem, ndax taariful kalima muy di xamle baat bi luxatan wa istilaaxan day mel ni du ko jar, ndax boroom xam ay boroom xam rek ñoo fi nekk. Waaye kon dañuy ñëw rek dugg ci mawduu bi, te mooy njëkk a waxtaane rek lan mooy ab atteem moom sëy, ndax dafa war rek am ndax dafa xaraam, am ndax dañ ko sopp. Ñu ni kon mën nañoo wax ni ñetti atte yépp gaar na ko. Am na koo xam ni denc soxna day doon lu war ci moom. Kooku mooy kan? Mooy góor gi nga xam ni moom yëg na ci boppam ni mbirum jigéen munu koo muñ, te ragal na ni it bu dencul soxna dana def lu xaram, te it am na lu mu ko mën a yore. Kooku takk soxna day nekk waajib ci moom. Kon bu takkul soxna dañ koy bindal bàkkaar, ndax dafa am lu war ci moom mu mën koo def te defu ko. Moo tax fuqahaa yi sax dañuy wax ni ki nga xam ni moom yëg na ci boppam ni muñ ta muñ mbirum jigéen, waaye munta am lu dagan lu mu ko mën a yore, Yu saxal ni bu fekkee mën naa am lu lënt sax, kon moo gën ci moom muy tàbbi ci njaaloo. Kon ki nga xam ni kon mooy kii ñu njëkk a wax, moom takk soxna day doon warteef ci moom, farata lay doon ci moom. Bu dee góor gi nga xam ni nag moom mbirum jigéen yitteelu ko, wala muy koo xam ni sax laa shahwata lahu, amul sax bànneex bu mu yëg ci jigéen. Am na góor ñu suñ borom bind mun ñoo denc, am na ñoo xam ne dañoo am ngàntal mën a jaxasoo ak jigéen. Kooku moom xam na ni kon mbirum ay njaaloog yooyu du ci tàbbi, te it dese naa mën a yor soxna si ci wàllu financement ak yu mel noonu, ndax am na ngànt luy dal góor sax. Dañuy wax ne bu fekkee dëppoo na ak jigéen nga muy takk ca loola, bu boobaa takk soxna soos dagan na. Maanaam moom mu ñëw ci jigéen ni ko man de Yàlla daa dogal mun maa ànd ak jigéen, waaye nag soxla naa am soxna ngir xëy na mu may defal sama yitte, ay togg ak yu mel noonu, ay fóot, waaye wax dëgg mun maa jaxasoo. Bu fekkee ku jigéen ki nee na gërëm na loola, ni man moom man mit daanaka mbirum ji góor taxul ma demee ci noonu, mën naa koo muñ, bu boobaa dañuy wax ne takk ak soxnaam dagan na. Waaye bu dul ko mel noonu, ak takkam soxna muy kii ñu njëkk a wax day xaraam ci moom, ndax dañuy bañ mu takk ndaw si ba ndaw si egsi mu di ko lor. Kon loolu it kooku loolu mooy ab atteem. Am na koo xam ni ci góor ñi mustahab lay doon ci moom, mooy dañ koy sopp ci moom, te mooy góor gi nga xam ni moom am na lu mën a yore soxna, te ragal xam na ni moom mbirum jigéen yitteelu ko yitteel gu muy mën a njaaloo, wala boog gis na soxna soo xam ne day soxna su baax la, te xam na ni soxna soosu moom yitte woonam wàllu am borom kër, te buggul soxna si tàbbi ci ak njaaloo. Kooku dañuy wax ni takk googu muy takk soxna mustahab lay doon ci moom. Waaye nag lu am tuyaaba la ngir sange nga muy sange soxna ci mu bañ a dem defi lu xaram, wala moom miit bu ko takkee ci dagan gi mu dagan ci moom di ci am ay tuut tànk di leen yar ci lislaam. Te yéen saa salaam waxoon ni takk leen ay soxna te di ci am ay doom, ndax damay ëpp leen teg yeneen yonent yi aw xeet bu ëllëgee. Kon bu dee ci xaal bii moom, kooku takk soxna dañ koy sopp ci moom. Ñu dem ci beneen point bi ci des, te mooy tànn soxna, maanaam soxna si ngay war a takk wala soxna yi góor gi mu war gi ko war a takk. Tànn bu ñuy tànn ci lan lañ ko war a tànnee, ndax loolu it lu am solo la. Ndax gis nañ ni léegi li ëpp ci siwaaj yi am, ki koy def lim ci jëkk a tànn rek mooy bànneexam, te loolu ñoom ñaar ñëpp dansé la ci ñoom. Ku góor gi bu dee bànneex rek a tax muy takk, wala ku jigéen gi bu dee bànneex rek moo tax ñu muy nangu ñu takk ko, ñoom ñaar ñëpp am dansé. Moo tax ci wàllu soxna yi sax am na ci yoonu murit ku baax, yaakaar na Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana lañ koy askanale, daal na wax naan ñeenti jigéen ñi dañoo am, mooy jigéen gi sëy ngir Yàlla, ak jigéen gi sëy ngir barke, ak jigéen gi sëy ngir alal, ak kii gis ñuy sëy muy sëy. Mu ni ñeenti jigéen ñi nag ku ci nekk am na doom ju muy am. Ki nga xam day sëy ngir Yàlla, kooku dana am lu baax ci ab sëyam te dana am doom ju baax itam, te bu ëllëgee boroomam dana ko gërëm ba mën koo tàbbal aljanna. Ki nga xam ne moom day sëy ngir barke, te mooy gis na Sëriñ Saalix Jóob xam ni kii nitu Yàlla la, mu ni moom day sëy ak moom ngir liggéeyal ko ngir mu am doom yoo xam ne bu ëllëgee dañ ko gis. Kooku it bu amee doom dana def di dindi te kenn du ko mën a faj, ndax waajuram wu jigéen moo ko liggéeyal. Mu ne waaye ki nga xam ne day sëy ngir alal, bu alal ja jeexee ci ngoon nga bu xëyee day ñibbi, bu alal ji jeexee ci suba gi day gontu ñibbi, ndax moom alal rek moo ko tax a dugg ci sëy bi. Kooku moom du am lu baax fii, du ko am fu nu jëm. Am na koo xam ne it daa gis ñuy sëy rek muy sëy moom, nee na kooku nag moom su amee doom ab daf lay doon. Kon foofu li ñu ciy dégg mooy jigéen ji itam buy dugg ci sëy war naa am hëdëf waadixa, hëdëf bu leer ci xam ni lii tax may dugg ci sëy bi, xam ni sëy jaamu Yàlla la. Waaye ku góor ki itam naka noonu, boo duggee ci sëy ngir bànneex rek, ala kulli xaal sëy boobu rëccu nga ciy jëlee. Moo tax yéen saa salaam wax ni def na denc jigéen ngir ñeent, tunkixul mar'a ala arbaa, Def na ko denc li jamaaliha, dagan na. Lu tax nga tànn taar bi itam léeg-léeg mën naa am jeexit, te mooy yow ku góor ki bëggoo am ku la fitnaal feneen, ndax loolu yi gis nañ fu ko yoon sasam di santaane, te mooy ki ngay takk nga xool ko ba mu mel ni mu war a mel, ndax dina la sange wëlif ngay gis keneen sa xel nekk ci moom. Kon dagan na takk jigéen ngir taaram, waaye itam kon nga jublu ci fegu ngir bañ a seytaane man la ci ngay dem di xool keneen ku dul sa soxna. Kon li jamaaliha aw li xasabiha, def na takk jigéen itam ci xasab bu mu bokk, te mooy bokk ci famille bu baax. Loolu it buñ ko waxee namunu ci rek léeg-léeg famille ku am alal, déedéet, ndax am na famille yoo xam ne am nañ alal waaye seen jikko rafetul. Waaye bu ne xasabiha mooy mu bokk ci askan woo xam ne wu ñu xam la ci diine, ndax loolu it li tax ñu koy tànn ci jigéen, ñaare jigéen bu juddoo fi barab muy bi a boo xam ni bi a tayiba la, bi a saalixa la, ci ay waajur yu baax, ñaare dina yomb mu doon nit ku baax. Kon def na takk jigéen ngir xasabam boobu mu bokk. Waaye def na takk jigéen itam li maaliha, ngir alalam. Loolu nag góor gu daw responsabilité moom moo ko gën a mën a def. Da ngay dégg koo xam ne naa man du ma takk cas social, te yow doonte da ngaa takk milliardaire léppam yow la war. Doonte dagan na nag, dagan na léeg-léeg, surtout bu dee soxna sax moo la sàkkul boppam, boobaa nag lay gën a baax moom. Am na soxna yoo xam ne dañuy doon soxna yu baax am alal te bugguñu góor yi léegi yi nga xam ne góor ñi léegi-léegi ñu ci bari dañoo mel ni man, mu tànn ko am diine ku baax ngir bëgg a ànd ak moom jaamu Yàlla. Bu dee ci fànn googu loolu takk soxna soosa moom it lu baax la, ndax jigéen lu mu am am alal day xaw a am, ndax nu ko suñu borom bindee ar rijaalu xawwamuuna ala nisaa, jigéen faw day xaw a am ak manqué tuuti. Bu boobaa nag am góor gu mat lim doon nekk ci wetam da koy dimbaliwaat bu baax a baax. Moo tax da ngay gis dina même jigéen sax alalam maanaam sulus bi rek ci la sañ a soppandiku. Bu dee ci sharia dafa bokk ci ñi ñuy tuddee ay mahjuur, dañuy di yiir ngir maanaam noonu ko suñu borom bind ci wàllu manqué. Kon nag su boobaa am góor gu baax gu ne ci wetam dana am solo. Kon su baa dagan na góor itam mu takk jigéen ngir alal, waaye bañ ko takk it ngir noose alalam daal di dem bàyyi ko fa. Waaye yéen saa salaam mujj ni fasfar bi zaata diin tarabat yadaak, muy def na tànn borom diine. Mu ne moom yoon saa salaam mu ne la waaye bu fekkee tànnoo borom diine day dóor nga sa loxo ci ëkk moom. Ndax yee ñu njëkk a wax yépp bu ci nekk jigéen mën na koo amee ba noppi wi ñu ko nekk koo xam ne bu ëllëgee ku lay fitnaal lay doon. Waaye borom diine moom ala kulli xaal alhamdulilahi rabbil alamin rek ngay mujje ci boo ko takkee. Donte góor ñi nag léegi moom alhamdulillah. Kon yéen sa salaam wax ni li tax ñu war a tànn jigéen, mu ne addunya kulluhum mataa, waaye wa xayru mataai dunya al maratu saaliha. Yéen sa salaam wax ne àdduna de lépp ay bagage la yu ñuy yor rek di ko yóbbaale, waaye li gën ci bagage yooyu day mooy soxna su baax, al maratu saaliha. Daana dénk lool it góor ñi saxaaba yi ci ñuy takk koo xam ne ab xéeg lay doon, maanaam jànk ci bu mënee am, ndax dafa am ay njariñ yu baree bari yu ca nekk. Bu fekkee da ngaa takk koo xam ne xéeg la, ñaare fi nga ko orienté jëm rek ñaare mën na faa jëm, waaye itam ñaare du xam leneen, maanaam du découvrir leneen ba tax muy xelam di nekk ci leneen. Ndax jigéen nga xam ne nga ko takk mu nekk xéeg, nga ànd ak moom, Yàlla dogal musulaa mooy moom day defee ni maanaam loolu nga xam ni xéeg, waaw, mooy ab jànk. Kon xasura sax, ndax dañuy wax ni nit ki mën na nekk sax bikkër te du nekk xasura. Xasura nag mooy koo xam ne musul xam maanaam wàllu góor. Kooku li tax yoon sax dina ko tànnaloo mooy maanaam li nga ko xamal rek lay xam. Ndax bari na fi ne nit ku takk soxna, fekk soxna sos dafa am fu mu jaaroon, góor googee mu njëkkoon a jaar maanaam am lum la gën a man. Léeg-léeg da nga wàllu sëy day am li ñuy wax ay sujet tabou la, day am yu xaw a naqaree wax, waaye léeg-léeg mën naa jaar foo xam ne kooka da lay gën a man wàllu jaxasoo daal.
Yàlla dogal mu tàggoo ak kooka, nga takk ko, te yow sa kartan ci wàllu googa xaw a xawta demee noona, ñaare xelam day nekk ci ku njëkk ka. Soxna soosu nag bu amul sens tuuti rek mën na koo tabalaat ci njaaloo, ndax dafa am lu mu xamoon te léegi loolee mu xamoon gisatul ku koy xamal. Te fànn googu dafa am solo lool ci wàllu dencante. Moo tax yoon sa salam bëggoon ñuy tànn koo xam ni yaay njëkk a xam, maam yaay yow lay njëkk a xam. Bu ko defee yow li nga koy xamal rek day jàpp ne loolu rek mooy àdduna. Waaye ala kulli xaal daga na itam takk sa yëpp muy jeeg, ndax yoon saa salaam mii ñuy digal loolu moom benn yoon la mos a takk koo xam ni xiig la, te mooy sunu ndey Sayyidina Aïcha, Sayyidatuna Aïcha. Waaye ñeneen ñim takk ñépp ñu mos a jaar feneen lañ, waaye teewul nag muy digal xeetam wi ñuy tànn ñi nga xam ne ay xiig la ñuy doon. Kon def na tànn itam jigéen, lu ci am solo la ngay tànn ko ndawee. Daana soññ lool itam ni am na koo xam dafa ñëw ni ko damaa takk soxna, yoon saa sam ni ko ndax gis nga ko? Mun ko ah bi ma koy takk de gisaguma ko woon. Mun ko ah mënan nga koo gis nag nga xool ko door a dugg ci moom, ndax amaana boo ëllëgee ngay gis lu lay naqari ci moom. Kon loolu it lu ci ñett bàyyi xel la. Coow foofu lax ci lañ ciy duggee ci beneen ponk bi ci des, mooy li ñuy tuddee xutuba, te mooy labat. Loolu it lu jara waxtaane la wax dëgg Yàlla ak mbokki taalibe yi ak jullit ñëpp, ndax xutuba te mooy labat jigéen dafa am nu ko sharia tënkee, bokkut ak rek li xew ci jamono léegi. Te loolu it li tax mu jara waxtaane mooy dañuy gis ay mbokki taalibe bi sax ñu baax bëgg lu baax, waaye dañuy xaw a dem ci wàllu xeetu labat googu. Te mbokki taalibe yi nañ xam ni bari ana lu yàqu ci sëy ci labat googu la yàqoo. Te mooy jigéen gi am na noo koy labatee daf lay xeeb ci wàllu diine. Boo ëllëgee nag boo ko takkee ala kulli xaal conséquence dina am. Moo tax jigéen boo koy takk, boo koy labat, da ngay fexe ba am xaal bi la sharia wax nga amee ko, da ngay fexe ba am xaal boobu. Waaye wootee téléphone di wax ay wax yoo xam ni alhamdulilahi rabbil alamin, loolu lu jar moytu ci taalibe la. Dama wala yaas billahi taala sax dama jëlali nag di dajeeg moom ci ay barab di toog di waxtaan. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu jar moytu la, ndax sol ab baay laa di kuréel teewul seytaane mën na laa dugal ci am pax. Sëñ Tuubaa day wax ni képp ku munta muñ di wax yenn wax yi ak jigéen ak di xool yenn yi ci jigéen, nee na doo mën a attan di matu sa mbëy. Kon labat googu itam lu am solo la ci niñ koy defee, ñu xam ko bu baax a baax. Donte xëy na yàggaay gi sax buggewuñ ko noona, donte ni ma ko waxee rek yoon sa salam nee na war nga ko xool ngir nga bañ a gis loo xam ne ci bu ci moom bu ëllëgee mën nga ko gis mu sib ko ca loola. Waaye taxul nag ñu may la foo nekk rek di xool yenn partie ci moom, wala foo nekk di wax ak moom yenn wax yi, wala di dajeeg moom ci ay barab yoo xam ne ay barab yu wéet lay doon. Kon loolu it lu am solo la. Waaye wàllu labat googu itam yoon sax dafa wax ni bu kenn labat ci kaw labatu moroomam, loolu it lu jar a waxtaane la. Te mbokkum taalibe li mu war a yëg ci mbokkum taalibeem, bala ngaa dem ci soxna diw di ko labat, war ngaa gëstu ba xam kooko am na kenn ci say mbokki taalibe ku ca dugal ay kàddoom ak déet. Ndax dafa xaraam sa mbokkum taalibe dugg ci jigéen ba tàmbali ci ay wax ay kàddu ba ne jigéen ña nga ñëw di duggaat ci loola. Ndax léeg-léeg xëy na bu fekkee yaa ko ëpp kattan ci wàllu financement, mën naa waral ndaw soosa bu dul ko am ngor dëgg mu découragé ku njëkk ka ñëw ci yow, wala ay parents bu fekkee ñu xaw a bëgg àdduna lañ, mën na leen a yóbbe loola. Moo tax yoon sax waxoon ne bu kenn ci yéen di xutba ci kaw xutba moroomam. Kon loolu it lu jar a bàyyi xel la. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, dañoo war a fexe ba bu ñuy dugg ci sëy bi ñu fexe ba lépp loo xam ne charia mi ngi koy tëral ñu koy bàyyi xel ci loo nga xam ni ñu ngi koy def bu baax a baax. Waaye bu dul loolu mën naa andi ay mbir yu bare bare bare. Ndax waajur yi itam, ndax ñi fi nekk dañuy am ay waajur la ñuy doon, dañuy am ay doom di ko maye. Ñooñu nag képp koo xam ne itam am na saxaafa ci lislaam, foo ko fekk boo takkee doomam ci ngay gën a am ak cant. Waaye léegi gis nañ ni itam ci jamono léegi waajur yu baree baree bari la Yàlla xam doy na seen wàllu diine du demee noona. Bu boobaa nag boo takkee seen doom faaw day indi ay jafe-jafe yu baree bari. Loolu it lu jar a bàyyi xel ci xutba bi la. Moo tax borom xam ne dañuy wax ni booy labat jigéen foofa dafa am ay xeeti waxtaan yoo xam ne moom nga war di waxtaan ak moom, te mooy di ko xamal Waaye di ko xamal yow nan nga bëgg boo nekkee jigéen muy mel noona, maanaam say bëgg-bëgg, te nga fexe ba sa bëgg-bëgg yooyu nag di dëppook bëgg-bëgg sharia. Waaye itam ci kaw xutba boobu itam, xitba boobu war nga itam di ko bàyyi xel moom ndaw si ci ay jikko yu muy amee. Xam nga olof day wax ne lu feeñ ci ab sëy nuyoo woon na ca ngoro ga dañ ko fayul. Maanaam léeg-léeg ngay labat jigéen, xëy na topp rek bëgg gi nga ko bëgg nii, waaye yaa ngi gis ne am na ay jikko yoo xam ne jikko yu baaxul la. Jikko yooyu nag njariñal labat gi mooy nga fexe ba jikko yooyu nga mën koo dindi ci moom, ndax jigéen yi dañ koy jubanti. Waaye am na ci jikko yoo xam ne boo demee ba gis ni jikko yi mun ma koo dindi ci moom, sëy boobu bàyyi ba nga bañ cee dugg, ndax boo ci duggee bu ëllëgee da nga koy rëccu. Kon wàllu labat yi itam lu jara bàyyi xel la ci mbokki taalibe yi, bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu ñëw ci beneen ponk bi, te mooy buñ demee ba war a takk sëy bi, yan ponk ñooy daje ci sëy boobu sharia d'accord ni sëy boobu dagan na, ak yan ñoo aju ci atte yooyu. Kon borom xam-xam yi dañ koy tënke ci wasmas, ndax am na beneen charte boo xam ne mooy shahada, mooy seede bi. Duñ ko boole ci wérug pas-pas bi, waaye dañ koy boole ci wérug du xool ga, dinañ ci ñëw. Waaw gu njëkk gi mooy li ñu tuddee wali, mooy kilifa. Yéen saa salaam nee na ab sëy mënul wér lu dul ci kilifa. Maanaam nit ki bu nee jonn taxaw, doomam jooju saa yuñ ko mayee ci lu dul ndigalu kilifaam, doom jooju ku sëy ak moom itam sëy ba dëgganul, xaram na. Kon ponk bi ci jëkk wala sart bi ci jëkk mooy na am wali, muy kilifa. Donte boo demee ci fuqahaa yi, boo demee ci Xalil ibn Ishaq, dem na ba saxal ñu maye jigéen xëy na te kilifaam àndu ci, waaye ci ay circonstances lay amee. Mooy lu mel ni kilifa goo xam ne dafa wex wextan woo xam ni day delloo ay ñuy war takk si ay doomam, te tegu ko fenn, tegu ko ci lul ak naqari deretam. Yow nit, ndax yenn saa daa waxoon ni bu koo xam ni gërëm nga jikkoom ci diine ñëwee di labat sa doom, na nga ko may. Am na baay joo xam ne nag ku nekk day ñëw bëgg a takk doomam te munul am benn jikko bu bon bu mu gis ci moom ba noppi mu lànk ko may. Kooku nag bu ñu demee ci xaadi bi xamal ko ne ak kii di moom nanguwuta may ay doomam, xaadi bi da koy woo mu ñëw, bu doon charia mooy dox, mu laaj ko lan moo tax moom nanguwuta may doomam yi. Bu fekkee nag tegul wenn lay wu leer ci kaw taabal ji, su boobaa dagan na xaadi boobu weñ loxoom maye doomam jooju. Waaye fudul fii, képp ku takk jigéen te baayam àndu ci, donte baayam chrétien la, du baax. Donte baayam chrétien la, du baax. Bu ko defee wali boobu am na ay charte ni ñu ko waxee, mooy na doon aaqil. Kon koo xam ne xel mi dafa dem, bu la mayoon doomam moom du mën a wér. Donte am na ko fuqaha yi waxee ab la mooy ko xaw a tooy, kooku dañuy wax ne moom bala ñoo maye doomam nañu waxtaan ak moom, waaye nag suura yi muy boroomum xel itam ci ay mbokkam nañ ko jege. Waaye am maa ji bu dee koo xam ne xel ma dafa dem complètement moom, kooku moom boobaa ak waliyam dootu mën a wér. Ni ma ko waxee léegi itam, am na mbokki taalibe yi lu mel noonu dañ ci faral di juum léeg-léeg, te mooy wali boo xam ne chrétien la, maanaam ngay takk doomam, doomam nekk chrétien. Xam nga kooku fi ne moom rek moo la ko mën a may ca ñoom nañuy mayee mu door a wér ci sharia. Waaye bu fekkee ñun dañ koo mayee ci suñuy jàkka wala nangam, bu baax sëy boobu du wén a wér. Lu may nag soxna si nga xam ne da nga koy war a takk, bu dee dafa tuub nag dugg ci lislaam, bu boobaa nag moom da ngay dem waxtaan ak ay waajuram bañ d'accordal la sëy bi. Waaye su boobaa nag ñoom duñ ko mënatee maye, waaye dañ koy wutal wali ci lislaam, bu boobaa nag dañ ko mën a maye foofa. Kon kilifa gi kam loolu jar na cee bàyyi xel bu baax a baax. Mu baay mën naa doon kilifa, ak muy mbokkum baay mën naa doon kilifa, maanaam am muy baay tëx mën naa doon kilifa, ba ci bu demee ba nga xam ne moo sës ki nga xam ne yaa ngi moom yéen a bokk ndey ak baay ci góor, ba tey mën naa doon kilifa. Waaye wàllu baay gi la ñuy njëkk a xool, buñ fa nekkul subaa noonu ñoo door a jël ci wàllu meen, te góor lay doon waaye jigéen du mën a maye. Kon kilifteef googu tam loolu jar na cee bàyyi xel ci jigéen tamit mënul doon wali di maye sëy. Waaye dañuy wax ne même bu fekkoon sax jamono yi jaam di am, jigéen gu am ab jaamam bu ko bëggee maye faaw day wut kilifa gu góor mu mayal ko ko. Beneen charte bi ci topp mooy li ñuy tuddee sadaq, te mooy can gi. Can gi itam am na ay charte yu ci aju.
Ndax yéen saa salaam dafa wax ni képp kuy takki loolu, alxuraan sax moo nu wax ni waatu nisaa saduqaatihinna nihla, képp koo xam ne yaa ngi takk jigéen na nga ko jox ak can. Can googu nag fuqahaaw yi ci liñ jëlee jàng ci yéen saa salaam mooy namat rubu dinaar. Can googu ay sartam bokk na ca bu mu doon loo xam ne dafa xaraama jëfandikoo ci sariya. Doonte ki ni ma waxee léegi ki ngay takk chrétien la, yow jullit bi nga di ko takk, dëgganul nga di ko jox loo xam ni sharia nanguwu ko. Ala kulli xaal bu baa can gi yow sa can xaalis la mën a doon wala wurus wala beet xeetu urud muy marchandise moo xam ne mu dagan laa jëfandikoo ci sharia. Ndax dafa bokk ci sartam boo joxee loo xam ne lu xaram la, bu baa can gi du wér. Can googu itam kenn mënu koo rotal, te mooy li ñuy wax rubu dinaar. Amaa jëmi xintaar nag moom bu baa loolu la ngeen déggoo al musamma rek la ñuy wax, moom la ngeen tuddante. Waaye amaa jëmi xaqullaahi mooy xaqu sharia, mooy maanaam rubu dinaar bi, loolu moom munta wàññeeku. Moo tax jamono yi nekk itam war nañ koy taqdiir di xool ñaata la toll, ndax jamono ju nekk bu lu jamono yi gën a dox xaalis day xaw a gën a bari di gën a ñàkk valeur, moo tax limub xaalis bi day gën di yokk. Loolu it jar na cee bàyyi xel, ndax bu ñu xoolee ci wàllu zakat rek maanaam lu mën a jënd 85 grammes or lañ doon wax. Toll na jamono yoo xam ne boo amee 300 000 rek da ngay am nisaab ci wàllu xaalis. Jamono yi biñ ko mujjee xool, yaakaar naa fuqahaa yi biñ ko mujjee xool yaakaar naa dem na 3 millions, 3 millions et quelque. Fekk amugoo ko amoo nisaab fi mu ne nii. Gis nga kon xaalis noonu lay gën a maanaam di gën a yéege. Kon moo tax rubu dinaar boobu tam jamono yi nekk yaakaar naa am na jamono Cheikh Modou Mountakha woon na ay borom xam-xam bañ yaakaar naa ne defoon ko 26 000 xaw ma. Jamono yi nekk nag dañoo war di taqdiraat di xool ba xam ndax war nañ koy yokk wala déet, ndax xàq jooju moom saa yu wàññeekoo sëy bi du mën a wér. Sadaax boobu muy can bi itam sib nañ ñu leb lépp ba pare du xool, maanaam bañ ci teewal dara ba noppi góor gi xaraf ci ku jigéen ki, loolu sib nañ ko. Ndax dañuy wax ni sax même bu fekkee ba ñuy fas sëy bi maanaam can gi teewul, war nañ ko wutal ab dat, te dat boobu ñu fara fexe ba bala ñu caa àgg ñu joxe ko balaa ku góor ke ku jigéen ke mën a bokk lal. Kon sadaax boobu itam lu jara bàyyi xel la ci ñu maanaam xam ay chartam. Waaye bokk na ci li ñuy tuddee maxal ci charte yooyu, te mooy barab. Maxal am na ci ku jigéen ki, maxal am na ci ku góor ki. Bu ne maxal ci ku jigéen ki mooy mu doon kun mën a maye, maanaa bu mu doon koo xam ni ëmb dafa nekk ci moom, donte ëmb bu jugewul ci buumu sëy la. Képp ku ëmb maye ko day xaram. Dañuy wax sax bu ñu ko xamee ba pare maye ko ba pare boroom kër ga jaxasoog moom ca loola, dañuy firi sëy bi te ñoom ñaar dañuy xaraamante faw. Ulama maliki yi moom loolu mooy al arjahul aqwal. Maxalu ko jigéen ki bokk na ci bu mu nekk ci yidda, maanaam même bu dee dañ ko fase te yidda ji jeexagul, kenn amul droit maye ko. Waaw, yidda joo xam ne ci wàllu talaaq la, wala yidda joo xam ne ci wàllu faatu la, wala yidda joo xam ne ci wàllu ëmb la. Faw yidda ji jeex, soxna soosu ñu door koo mën a maye. Dañuy wax sax xaraam ci kaw yidda sax dafa, maanaam labat ci kaw yidda sax dafa xaraam moom, ndax lañ cey bañ mooy takk ga bu jaxasoo ko amee ci biir takk googu rek mën leen a xaraam, faw dootu ko dagan. Kon ku jigéen ki bu mu nekk ci ëmb, waaye bu mu nekk itam koo xam ne mënoo koo takk, maxal bi da ciy bokk. Am na koo xam ni mus naa labat jigéen bañ war ko koo may, ginnaaw bi ñu gëstu ndekete ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, dañu gëj a gisante, nga xam ne sëy boobu même buñ ko façon xam mu mënta wér. Kon bokk na ci maxal wu jigéen mu doon koo xam ne itam kuñ mën a takk la, maanaam mu bañ a doon mbokk gu jigéen ña lool. Bokk na ci maxalu ku jigéen ki mu bañ a doon koo xam ne njaalokat la bu leer. Dafa xaraam ngay takk soxna soo xam ni njaalokat la, lu dul nag mu nekk koo xam ne tuub na. Bu fekkee tuub na tuub gu sell la moom, bu boobaa dagan na nga takk ko. Waaye bu fekkee ma ngi ca njaaloo bàyyeeku ko, xaraam na nga koy takk, comme ni ko alxuraan waxee, ab njaalokat moom ab njaalokat rek koy takk. Bu dee maxallu ku góor ki itam war naa doon koo xam ni góor gu leer lay doon. Loolu boo ko waxee day ree day jàppee, waaye am na ku ñuy tuddee xunsaa muskil, te mooy nguunu ngaana. Am na sexe góor, am na sexe jigéen. Kooku kenn mënu ko may soxna fi ne, bu ñu ko may soxna du wér. Bu fekkee dañ koo faj nag, Ba nga xam ne ngóore gi leer na, suba mën nañ ko may soxna. Waaye bu fekkee ngóore gi leereegul, may ko soxna xaraam na. Waaye bokk na ci maxal ko góor ki bu mu nekk ab chrétien wala siif wala nangam, te fekk ki ñu ko bëgg a may doonub jullit, loolu charia du ko nangu. Maxal ko góor ki baaxul. Loolu it gis na ni léegi mi ngi am, waaye dëgganul ci charia. Bokk na ci maxallu ko góor ki itam mu doon koo xam ne bu mu am lu ëpp ñeenti soxna. Góor gu am ñeenti soxna, suñ ko mayee soxna, soxna soo suñu ko mujj may du wér, du fasu. Moo tax fuqaha yi sax am na benn laxas bu ñuy def foofu, mooy bu fekkoon nit dañoo toog ci benn jataay mayandoo ko juróomi soxna, benn soxna ci soxna yi fasuwul, ndax dañoo yeewandoo juróomi buum te amul fu mu yeew buum yi. Waaye nag bu fekkee dañoo may kenn ki tàkkusaan, kenn ki tisbaar, kenn ki waxtu yi su rawantee noonu, boobaa ka ñuy mujj a fas moo dul wér, te bu àndeek moom it day njaaloog moom, mëtatul seere ci lislaam, mëtatul imam. Góor bu xasee denc ci juróomeelu soxna, ndax kàccoor bu wér cëng la. Moo tax am na koo daan wax ku baax, da daan wax naan ñaar rek koy def, muy boroomu sañ-sañ ak boroomu saay-saay. Amaa jëmi boroomu sañ-sañ nag loolu moom duñ ko wax ci sharia. Kon maxallu ko góor ki itam kon yu demee noonu lay doon. Bu boobaa buñ ko mayee soxna si, maanaam mu mën a wér. Am na beneen ponk bu ñuy wax siiqa, te mooy kàddu yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo, mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñuy fas sëy bi. Kàddu yooyu itam lañ dëppoo te lislaam xam ko rek moom la ñuy wax. Moo xam dañ naan diw sàngam moom la ñuy dagaanal diw sàngam, ñu ni diw sàngam denc loo nañ ko diw sàngam. Donte fuqaha yi sax ñi ngi ciy daw ni baatub may naa la gi moom, maanaam may naa diw diw, loolu wax nañ ni ci fuqaha maliki yi dañuy wax ne war nañ koo moytu, ndax yéen saa salaam rek dafa bokk ci xusuusiyaatam, moom lañ war a may jigéen, ndax moom ku mu xës denc xaraam na keneen denc la abadan. Waaye keneen ku dul yonent sallam dana war a wax ni denc loolu nañ ko ko, ndax bu ko wàccoon wala mu faatu keneen mën na ko takk. Waaye ala kulli xaal baat boobu buñ ko waxee tamit du tee wér na, te mooy ñu ni diw sàngam may nañ ko diw sàngam. Mu des li ñuy wax shahada, mooy seede. Wax naa léegi ni moom buñ doon mayee jigéen tey, maanaam ñaari kilifa daje ci seenum néeg, mën nañ faa mayee ab sëy, sëy ba wér na shar'iyan. Waaye nag balaa ku góor kee mën a bokk ak lal ku jigéen ki, faw nag seede yooyu mën a am. Te mooy bu ñu ko mayee ba pare, war nañoo woo nag ay mukallaf xamal leen ni diw sàngam mii kat may nañ ko diw sàngam mii. Feek loola amul, ñoom ñaar duñ sañ a bokk lal. Moo tax ñenn ñi di ko boole ci wéeru pas-pas bi, ñenn ñi di bokk ci wéeru pas-pas bi, waaye ci wéeru doxool gi la, te mooy ñoom ñaar bala ñoo mën a bokk lal. Kon loolu mooy maanaam li nga xam ne mooy ponk yi nga xam ne moo tënk wàllu pas-pas bi. Loolu it lu ci jara bàyyi xel la. Mu am loo xam ne itam lu jara soññi mbokki taalibe yi itam ñu ci bàyyi xel la, loo xam day dugg moom ci baabu du'a, ci muy buntum ñaan. Lu am solo la ci sëy, te la ca jiitu ca loola mooy li ñuy wax al istiqaara. Yéen saa sam daana ko jàngal saxaaba yi lool, te mooy di tànnloo saa yooyu takk soxna ngay tànnloo Yàlla. Seydina Aliou daana wax naan yéen saa sam daana ko jàngal ba ñu koy jàngal comme nit mu ni jàngalee julli. Mooy boo bëggee takk jigéen na nga julli ñaari rakka, boo noppee nga ñaan sa boroom. Am na ñaan gu ñuy jàng ci arab, waaye boo ko mënul ci arab itam mën ko wax ci olof. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay aji kàttanu ji, yaay aji dogal ji, yaay aji xam ji, bu fekkee sëy bii may waaj a dugg te mooy diw sàngam mii nga xam ne dama ko yéene takk soxna, bu dee moo gën ci sama dund, gën ci sama diine, gën ci sama wërsëg, suñu borom maa ngi lay ñaan nga yombalal ma ko. Bu dee gënul ci sama diine, gënul ci sama dund, gënul ci sama wërsëg, maa ngi ñaan yow sunu boroom nga soppil ma ko. Boo noppee ca loola, yoon saa nee na mën ngaa jóg te jéem a dox jëm ca loola. Bu fekkee moo gën ci yow, sunu borom dana la ko yombalal. Bu fekkee gënul ci yow, sunu borom dana la ko soppil ba loolu du sotti. Loolu it lu jar a bàyyi xel la. Képp ku ko def boo duggee ci sëy boo léegi doo ko réccu, ndax suñu boroom nga tànnaloo te suñu boroom moo lay tànnal. Kon loolu it mbokki taalibe yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, lu am solo la. Waaye bokk na ci loolu nga xam ne dañ ko sant mbokki taalibe yépp tam di ko fàttali suñu bopp, mooy ñaan googu da ciy am solo lool. Su soxna si sëy see, guddi gi nga xam ne moom ngeen njëkk a bokk benn néeg, yéen saa salaam nee na na nga jël sa loxo nga teg ko ci bopp bi, nga ñaan suñu boroom: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma jalabtaha Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma aw yiw ci sama soxna si ma takk, waaye nga defal ma lépp loo xam ne maanaam indi na ko moom, maa ngi ñaan mu nekk aw yiw. Waaye wa a'uuzu bika min sharri ma min sharri laha wa sharri ma jalabtaha, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ay wu nekk ci moom, waaye ak ay waxam mën na ko indi. Ndax jigéen itam day am ay xeeti gaaf yu ciy nekk, donte gaaf yooyu bu dee ahlu sharia yi moom saa yi rek lañ koy firee ñoom, te mooy mu doon koo xam dafa siis, wala doon koo xam ne mënta fóot, wala mënta togg wala nangam. Waaye teewul nag am na ay gaaf yoo xam ne baatin la. Moo tax nag boo defee ñaan googu suñu borom mën na laa musal ci kooku, même bu fekkoon am na yu cay nekk, suñu borom mën la caa dimbali. Waaye nee na bokk na ci itam war nga borom xam-xam wax nañ ni war ngeen a julli ñaari rakka, war nga koo jiite jullee moom ñaari rakka. Rakka yi loo ci tari baax na, boo noppee nga def ay ñaan. Waaye yenn saa sam daana wax naa itam bala ngay jaxasoo ak moom na ngay def ak ñaan. Allahumma inni a'uuzu bika min sharri, allahumma jannibna sheytaani wa jannibi sheytaani ma razaqtana. Yéen saa salaam nee na bala ngay jaxasoo ak moom sa soxna, te loolu sax moom ci yoon yépp la, nee na na ngay wax loolu. Ndax nee na bu fekkee wax nga loolu, sun borom dana la musal ci seytaane, waaye dana la musal ci njaboot gam lay wërsëgale, maanaam seytaane du leen mën a yàqal. Ndax bari na nit ku am doom sonn lool ci ab yaram, waaye du mën a fexe ba mu jaar ci yoon yu mu bëgg. La ko yóbbe mooy ba muy jaxasoo moom la seytaane ñëw ànd ak moom ci jaxasoo ga. Bu ko defee day participer ci doom ji, waaye seytaane day participer ci doom ji. Bu ëllëgee nag doom jooju seytaane day am ci moom wàll lool, di ko jëmale foo xam du ko neex. Kon loolu it am na ci solo, te mooy ñaan googu. Xam naa ñu tëje ko rek ay yenn xeeti yeete tamit bu baax ci wàllu lan moo tax ñu gis ni léegi jigéen ñi, maanaam lan moo tax ñu gis ni sëy yi léegi lu ci ëpp daal day faral di tas. Donte mbokki taalibe yi moom gis nañ ni 98% ci ñoom moom suñu borom musal na leen ca loola, waaye bari na ci ñoo xam ne itam dañuy gis ni loolu day am. Yooyu war nañoo jàngat lan moo waral loolu di am. Loolu yéen ñëpp ay borom xam-xam ngeen, kenn ku ci nekk mën naa am loo xam ne gis na ni lii moom gis na ni tax na passé kooku di yomb. Man nag gis naa ni yoon wii nga xam dañoo wax ni moom sariya ci la wax ñu war cee jaar, gis naa ni ñàkk giñ ci ñàkk jaar bokk na ci li waral tas gu bari gi. Am na ci yoo xam ni responsabilité jigéen ñi la, te mooy meluñu ni ñu war a mel, waaye am na ci loo xam ni responsabilité góor ñi la, te mooy jigéen dañoo war a xam ni du xaalis rek moo koy yor. Jigéen du xaalis rek moo koy yor. Bokk na ci li gën a tax sëy yi di tas mooy makaarimal axlaaq bi nga xam ne jigéen góor ñi war nañ ko amee. Yaakaar naa Sëñ Xaadim sax war nañu cee defal waxtaan ci troisième dimanche bi muy xusnul xuluq. Waaye góor bu fekkee dafa amul makaarimal axlaaq boobu, bokk na ci lii tax soxnaam di tas. Ndax jigéen ñi dafa bari lu ñuy jàpp ci seen borom kër yi loo xam duñ ko mën a wax kenn, waaye dañ ciy découragé. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day ànd ak borom këram, waaye day mujj découragé ci moom. Léegi nag moom bu loolu xasee ñëw ci moom, sëy boobu du gis lu génn ci. Loolu nag bokk na ci ñàkk dëggu. Bari na ci koo xam ne buy labat jigéen lu nekk dina ko wax, pale baak fépp dina ko dikk, te fekk mën naa am sax ay dépense am da koy taqale. Kon jigéen loo ko bëgg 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 bëgg, boo koy labat xamal ko yow la kan, waaye dik ko loo xam ni yow wóor na ni lii amoo ko, bu ëllëgee loolu dana andi mu xam ne yow waxkatu lu dëgg nga, te su boobaa day découragé ci yow. Waaye bokk na ci itam góor Yàlla yi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax ci am soxna ba noppi wiññi ko di am yeneen yooyu def ba soxna si di ko yëg. Ndax wax dëgg Yàlla léeg-léeg am na ci xeeti labat yoo xam ne mbokki taalibe yi léegi am na ci ñenn ñoom ñu koy def, lu jar a bàyyi xel la. Yow yaa ngi takk soxna, xëy na benn doom nga amoon wala sax amagoo doom, wóor la ni yow buñ la woowoon nga ñëw ñu la kaay ñu may la ñaareel gratuit, doo ko ñemee jël, ba noppi ngay dem di labat beneen jigéen. Loolu ñaare bu ko sa soxna yëgee mën naa waral mu yàq seen diggante, ndax da lay daal di jàppe koo xam ne yow dëgguwoo, da lay daal di jàppe koo xam ne ab fokat nga. Kon loolu it gis naa ni bokk na ci li nga xam day yombal maanaam wàllu tas googu. Waaye gis naa ni itam ñàkk gi ñuy ñàkk waxtaan ak soxna yi di leen fàttali Seen wàllu diine, di leen fàttali ni ñu war a nekkee maanaam soxna, maam ni ñu war a nekkee borom kër. Ñàkk gi ñàkk waxtaan waxtaan boobu, gis naa ne day yàq lu bari. Te man loolu am naa ci expérience bu baax a baax, ndax gis naa ne am na ñoo xam ni dañuy am problème ak seeni soxna, léeg-léeg ñëw wax ma ko, waaye su ma leen digalee lu mel noona, dañuy ñëwaat ci man ni ma léegi lépp jàmm. Ma xam ni kon loolu benn mbir la boo xam ne mi ngi yàq sëy yu baree bare bare. Maanaam jigéen ak góor bu ñu nekkee ñoom ñaar, dafa am xeeti waxtaan yu ñu war di waxtaan. Gis nga sa soxna boo nekkee ak moom, da ngay waxtaan ak moom sax waxtaan yoo xam ni da ngay anticiper, te mooy di waxtaan ak moom ci yoo mbir yoo xam ne amagul, waaye da nga koy tatawur, da nga koy tasawur, andi ko di ko wax ni lii bu amee nii nga ci war a doxe. Léeg-léeg nga waxtaan ak moom ci loo xam ni at ci kanam la war a am wala ñaari at ci kanam la war a am. Su ko defee loola bu ñëwee, saa yu ko mbir moomu traversé rek, xelam day dem ci la nga ko waxoon. Waxtaan yooyu itam li ci jiitu mooy na doon waxtaan yoo xam ne guddi lay doon. Loolu nag li ma wax léegi day dellusiwaat, faaw ku góor ki dafa war a ëpp saqaafa ku jigéen ki bu baax a baax a baax. Waaye bu la xeebee ci wàllu diine rek, waxtaan yooyu boo koy waxtaan ak moom ree da koy xaw a jàpp. Moo tax da ngay fexe ba jamono yu nekk sa soxna di wéeru ci yow. Cheikh Mouhamadou Fadal dafa waxoon ni jigéen munte taxaw jonn jub, faaw day wéeru ci dara. Kon dee leen nangu seen soxna yi di wéeru ci yéen. Gis nga sa soxna am na lu muy jàpp ci xelam, day xam ne yow da nga ko mat lépp. Maanaam soxna soosu da lay wóolu ci lépp. Maanaam fi ne soxna boo melee noonu, yow lay gën a wóolu ci kaw suuf si. Kóolute googu nag benn biteel la buy nekk ci jigéen. Saa yoo fexee ba biteel boobu toj, bay boo nga soxna soxna boobu dootoo ko mën a yor, ndax day découragé ci yow. Kon war ngaa fexe di waxtaan ak moom ci yu baree baree bare, ci problème yoo xam ne mën naa am, bu amee nii nga ci war a taxawee. Waaye jamono ji nekk nag tam di ko fàttali, maanaam jigéen bu nekk ci néegu sëy, muñ li mu koy dimbalee. Waxuma sax muñ sama diggante ak yow, waaye muñ ci sa diggante ak nit ñi lay def leneen sax, moo xam waa kër gi la, moo xam ñi ci mbedd mi la. Fi ne am na koo xam ne soxnaam day dem ba du ñemee sax xuloo ci mbedd mi, waxumaa di xuloo ak waa kër gi. Ci lan? Ku góor ki ni muy waxtaanee ak moom ak yam koy dénk, te mu gis ni li ko borom kër gi dénk, borom kër gi moo ci jiitu ak tànkam. Kon loolu it gis naa ni dina am sëy yu baree baree bare yoo xam ne loolu da koy yàq. Kon loolu it nañ ci bàyyi xel. Kon daal xam naa sëñ Saalix, Maodo bi gudd na, te dama ci ma waxoon ne naa tënk lu yam rek loo xam ne bu ñëwee ubbee ko waxtaan wi incha allah, jox la nga def ay taxliqaat incha allah. Bu ko defee bu fekkee am na ay laaj yu fi rot itam, comme dañ fi ndogoo rek, ñu mën koo jàllale, buñ ci kii ñu mën koo tontu incha allah, buñ ko xamul itam ñu dem gëstuwaat ko. Kon in uriidu l-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Sëñ Diop, ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa am na question bu fi ñëwagul, ñu jox ko rek nga tontu ko en attendant. Daa mel ni am na yeneen ñëw. Léegi kii da doon laaj ci wàllu fase, ndax nee na bu fekkee ni maanaam soxna si da koo ñaan baat, mu ñaan ko ko, mu ne ko ko may naa la ko ba muy ñetti yoon. Léegi su fekkee ni bëgg na ko jëlaat, ñoom ñaar ñu àndaat ba ñoo ngi ne comme di régler daal ba xam pour comme solution am. Léegi ndax ñetti yoon yooyu noonu comme mu daa koy fase day tax mbir mi gën a compliqué amit boo mën nañoo dem rek ñu waxtaan ñu jëliwaat soxna si.
Waaw, loolu mu laaj it laaj bu am solo la ci wàllu passé. Moom it mawdu la boo xam ne war nañ koy waxtaane jamono yu nekk, di ko xamal góor ñi ak danse bi ci nekk, ak di wax baat bi danse bi ci nekk ak yu mel noonu. Kon dafa laaj ki nga xam ne boroom soxnaam da koo ñaan baat, mu ni ko may naa la baat ñetti yoon, kooku ndax dina ko mën a takkaat? Bu dee ci maaliki yi ñoom dañ naa déedéet, kooku du ko mën a takkaat lu dul baax da saw ji. Maanaam jigéen ñetti buum boo ko fasee moom lañ lay joxandoo, ñetti pas-pas. Bu demee ba sëy bi mënatula dem, yéen saa salaam nee na nga fase benn, muy pasem sunna. Pasem sunna ni ko fuqaha yi waxee mooy bu mu nekk ci jamono yu baax, bu mu nekk ci set goo xam ne laal nga ko ci, bu mu nekk ci jamono yi ëmb. Yooyu ñuy moytu bu ci yëpp jeexee ba noppi nga ne ko fase naa la benn yoon, bu baa fase ma nga def fasem sunna la.
Bu boobaa nag saa yoo ko bëggee jëlaat mën nga koo jëlaat lu jiitu yi dajay jeex, te mooy lu jiitu muy gis ñetti baax. Nga xam ne boo ko doon jëlaat moom bala moo gis ñetti baax yooyu duñ takkaat, duñ def dara, waaye dañuy dem rek waxtaan mu déggoo. Ndax charia sax li mu bëgg mooy même boo ko fasee pasam sunna moom da nga ko war a bàyyi ci kër gi, maanaam di ko jox dépense muy togg, waaye bu guddee yéene bokk fu ngeen di tëdd. Loolu it li ci charia jublu mooy ngir yéen ñaar ngeen mën a jubóowaat. Bu ko defee su ngeen demee ba waxtaanaat rek, bu ngeen déggoo da ngeen di continuer waat seen sëy, maanaam amul benn jafe-jafe. Loolu nag soo ko defee benn yoon, def ko ñaari yoon, def ko ñetti yoon ba mel nii, kon passé moom loolu ñu tuddee pasem baa in, mooy passé mi dagg na. Kon soxna soosu mënatoo koo takkaat lu dul ba'da saw ji. Léegi nag fuqahaa Maliki yi nag ne comme loolu lañ la mayoon, yow nag ñetti passé yépp nga joxandoo ko benn yoon, kon ñetti passé yépp tàbbee ndoona. Kon soxna soosu bi nga ko nee fase naa la ñetti yoon, passé ma baa in na, yidda jooju muy yiddaw pour beneen góor mën koo takk la, waaye du yow nga jëliwaat ko. Kon loolu it góor ñi nañ ci bàyyi xel. Am na koo xam ne bu meree day wax lu nekk, am na baat yoo xam ne boo ko xësee wax ci charia wala bokk ci xulamaa Maliki yi ni ñu gisee ñoom, doo ko mën a takkaat. Donte nag am na ci maanaam mësa bi ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne même boo ko waxoon ne fase naa la 100 yoon itam benn fase mooy tàbbi. Am na ñoo xam ne ci yeneen mësa bi la ñuy wax. Donte léeg-léeg nag, léeg-léeg loolu it fuqahaa yi wax ci wàllu charia dañu den koy sóoraale léeg-léeg, mooy léeg-léeg nga gis nit ko ci jigéen, ñu gis ni wax dëgg Yàlla soxna sii dey lam defoon ba mu wàcc ko, gis na ni rëccu na ko, waa ji itam dafa juumoon rek. Moo tax jamono yi passé am na ko xam dafa maa woo ne man kay sëñ, man am na koo xam ne dama ko fase, waaye man bu mujj ba sax daa mel ni waxuma ko ne fase naa la, man daal da ma ne xam ne kii moom wax dëgg Yàlla bëgg naa ñëwaat ci sëy bi lool. Man ko nag moo tax nag dee leen bàyyi xel lu ngeen mer mer mer. Mu naa man kay bu mujj bi ndax daa mel ni dama ko ne rek demal seen kër jëlal say bagage ak yooyu daal, waaye man daa mel ni waxuma ko ne fase naa la. Kon kooku rëccu na. Léeg-léeg nag ci fuqahaa yi am na ci ñoo xam dañuy li ñuy tudde maslaha, ñu ni kon de masala mii bu ñu ko attee ci mashabu Malik danse dina am fii, ndax xëy na doom juddoo na ci wala ñaari doom, te wax dëgg Yàlla sëy bi bu tasee continuer daal yàq gu bari mën naa am, te ñoom ñaar leen ko yóbbee woon kat mooy ak ñàkk xam moo leen ci dugal. Su boobaa ñu ni kon masala moomu tee ñoo jël mësab sàngam ñu attee ko ci li maslaha, ngir maslaha. Subaa loolu mën nañ ko nangu, ngir lan? Dañuy xool yàq gam nar a am moo tax. Waaye am maa jëm bu fekkee dañoo tënku rek ci masabu Malik, ñun nag Sëñ Tuubaa dañoo waxoon nag aleykum bi Malik yi ndax fa innahu mutahharatun munawwara. Kon ñun moom masabu Malik ñun farata la ci ñun, waaye bu dee ci masabu Malik kon jigéen jooju daal dëgganul nga takkaat ko lu dul def baax saw ji la. Bu dee xëy na ñeneen ñi nag maslaha boobu ma wax mën naa tax ñu jël yeneen masab yi ngir mën a takkaat sëy boobu. Kon Sëñ Fallu loolu lañ doon tontu ci laaj boobu.
Jërëjëf sëñ Diop ci leeral yu am solo yi. Beneen laaj bi mooy ki day laaj ni soxna soo xam ni majeur na te it maanaam mësoon na sëy, léegi mu gis koo xam ni it maanaam ci góor majeur na moom it, ñoom ñaar ñuy waxtaan, mu ni ko may naa la sama bopp, ndax foofu sëy am na fa am déet?
Waaw, loolu it gis nañ ni léegi am na ay borom xam-xam yu koy wax, waaye dëgganul ci lislaam. Ndax yaakaar naa ne xadis bi ñu jàng léegi rek yéen sax wax ne ab sëy mënul am lu dul ci kilifa. Jigéen moom munta maye boppam, munta maye keneen. Ndax gis na ni même seere ci sariya sax ñaari góor la ñuy jël, waaye duñ jël ñaari jigéen. Lu dul ci yenn barab yi la ñuy jël seereb jigéen, lu mel ni barab yi nga xam ne moom jigéen rek moo fay teew ñaare, lu mel ni jigéen maanaam nit ku am doom ñuy xool ndax doom ji juddoo na bakkan wala juddoowul bakkan, yu mel noonu dinañ ci jël seereb jigéen, ñaari jigéen. Waaye fi ne bu ñu waroon a seere benn góor bu maanu moo fi nekk ak 100 jigéen, fi ne 100 jigéen ñi benn taxawaay benn góor la ñuy am. Loolu lañ ci dégg mooy jigéen Yàlla dafa am nu mu ko bindee, duwul da ko doyee dal de, waaye Yàlla moo ko bind ci ak néew doole ak manqué. Loolu tax jigéen mënul may boppam. Damaa jëlale sa far nag noonu nu ko nar a defee moom, loolu moom ala kulli xaal njaaloo guñ bëgg a rafetal la, dëgganul ci sharia. Li ñuy wax kay mooy bu dee bikra bi ñu doon wax léegi dagan na baayam maye ko ci lu dul ndigalam, donte yéen sa salam wax na ne bu ngeen dee maye jigéen donte bikra la di leen diisu ak moom, waaye bu ko baayam defoon teewul wér na. Amma jëmmu nag bu dee koo xam ne mos naa am borom kër, Kooku moom dañuy wax ni baayam sax sañu ko maye lu dul dafa diisoo ak moom. Loolu daal moo ci am moom, mooy bala ñu ko mayee war nañoo waxtaan ak moom ba mu d'accord, bu d'accordul ñu bàyyi sëy booba. Loolu moom d'accord nañ ko. Kon bu gisee góor gu mu bëgg daa war a dem ci ay waajuram waxal leen ni kii moom bëgg naa ko, bu boobaa ñu may ko ko, boobaa dina wér. Waaye su ko mayee boppam ala kulli xaal xaraam na, bu ñu àndee dañuy njaaloo.
Jërëjëf. Xam naa beneen bi ci des mooy dafa mel leeral nga ko ci biir waxtaan wi sax, muy yenn saa yi nga gis nit am doomam di tooñanteeg nit ni ko may naa la sama doom ji, wala mu defal ko dara rek mu ni ko may naa la sama doom ji, ndax it loolu it foofu it sëy am na fa am déet?
Waaw, loolu it yonent saa salaam daana ko moytuloo lool jullit ñi wàllu baatu may naa la gi ak baatu passé. Ñaari baat yooyu dañu wax naa kaf jëmu ci. Waaw, kaf jëmu ci. Kon borom kër gi am doom ji mat a sëy, am waa ju ko liggéeyal, mu gërëm ci loolu, mun ko may naa la sama doom ji, na xam ne sëy bu fasu na. La ci des kay mooy yee ci war a topp, muy joxe ay can ak yu mel noonu ak yu mel noonu. Kon nag moo tax yooyu ab jullit da koy moytu, ndax bu fekkee wax nga loolu sëy bu fasu ba pare, boo liggéey soxna soos nga mayaat ko keneen, mën naa am sa diggante ak sa borom boo liggéey suñ borom xisaab la ca loola. Kon nañ moytu di kafe baat yu mel noonu, ay baatu may naa la, ay baatu fase, maanaam fase naa, yooyu kenn du ko kafe, yooyu kenn du ko kafe. Am ma jëm bu doon sa rakk bu jigéen ak yu mel noonu nga xam ne yow moom mënoo ko maye, bu waa loolu moom wax ko ci kaf noonu moom mën naa bañ a kii, waaye am ma jëm bu dee kilifteef gi daal moom dañuy moytu bu baax a baax ñuy wax yu mel noonu. Kon
Waaw, bii tamit dafa wax ni maanaam danga wax sànq ci wàllu labat. Léegi muy wax ni ki nga xam ni it maanaam comme amul soxna, célibataire la, waaye labat labat goo xam ni day jëmale fu kenn xamul rek, maanaam ba xamit loolu it war na am limite am déet? Même ki nga xam ni dafa am soxna it, maanaam labatam nan la war a demee tamit?
Waaw, loolu it lu am solo la, donte am na ñuy wax ay ñetti weer ay nangam, donte fuqahaa yi ñaari doo gis sax ñuy limité labar gi ci ab dat sàngam, waaye daal bugguñu mu yàgg jëm fu kenn xamul. Loolu moom lu am la, ndax yàgg gi itam jëmee bu kenn xamul, gis nañ bu ay conséquences yu bare bari yu muy am. Waaw, ndax tamit labat jigéen da ko wax dal naa maag kii génn nañ 4 at, te mën naa am bu ñu demee ba war a takk sax am ay problème yu ci am. Xoola kooku lim téye ko jigéen ki lépp. Kon loolu it lu jara moytu la. Nit daal da ngay toog ba takk soxna nekk ci sam xel, nga xam ni pare nga pour takk soxna, nga door a xool jigéen koo xam ni jàpp nga ni kii war naa nekk sa soxna, nga dem labat ko. Boo ko labatee gis ay jikko comme yooyu ñu waxoon, jàng ci ay jikko, ngeen waxtaane ay mbir, nga mën a dem ñu may la ko. Waaye labat gu jëm fu kenn xamul moom, loolu dañ koy tere. Borom xam dañ koy tere bu baax a baax sax, ndax dafa bari yu ci mën a am. Yooyu may wax yépp mën na ci ay dem ba mooy Yàlla sax mën na ci am, ndax ñaari nit ñu bëggante di gisante di waxtaan di nangam, te pas-pasu sëy booleegu leen, mën nañoo dem ba yu bari ba dootu ko mën a muñ seen diggante. Kon loolu it lu jara moytu la bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Xam naa bii it mu wax ni li nga doon wax sànq ci wàllu fase gi nim comme ni mu bëree ci jamono ji, muy wax ni day gis ni yenn saa yi sëy yi suñ ko dee takk, maanaam kilifa yi dana ñëw, kilifa gu ne dana ñëw, maanaam ñu daje def li ñuy def, waaye day mel ni ñamu concerné dëgg yenn saa yi dinañ desee xamit ci liñ leen boole. Te dañuy gis ni sëy yu bari day am problème, te après kilifa yu mel noonu duñ gisaat kilifa goo xam ne dina taxawaat ba mën koo régler, ba mën naa dem ba taxalikoo am ci. Léegi mu laaj ni loolu léegi lan moo ci war a nekk taxawaayu kilifa yi maanaam ci sëy yooyu noonu?
Waaw, loolu it lu ci am solo la de, ndax day mel ni charia moom ni mu tëggee mbir mi, buñ ko xoolee day mel ni ku jigéen ki ku góor ki bu ñuy leen di may dañoo waroon na teew, ndax buñ xoolee xutba yooyu ñuy jàng, li waaraate la, fàttali ku jigéen ki, fàttali ku góor ki ngir ñu ragal Yàlla, waaye lii leen nar a boole maanaam importance bi mu amee. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida, ba aaya ba fa mu jeexee, buñ ko xoolee dañuy gis ay waaraate moo ci nekk, waaye responsabilité bi ne ci ñoom ñaar, kenn ku ci nekk ñu war laa laaj bu ëllëgee, alladi tasaaluuna bihi wal arham inna laa kaana aleykum raqiba.
Day dugg ci li ma wax léegi ci waarate. Waarate boobu dafa am solo lool ci ku góor ki, am solo ci ku jigéen ki, ndax ñaare dina tax bu ñu duggee ci sëy bi ku ci nar def problème rek sa xel dina ne ca loola. Waaye naka noonu itam bu ñu demee ba problème am, Alxuraan dafa wax ni nañ woo ci kilifay ku góor ki ak kilifay ku jigéen ki, xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, te ñoom ñaari kilifa yëpp tam namm ak yéwénoo. Buñ toogee ñaare bu ñu waxtaanee rek solution mën naa am. Fi ne léeg-léeg nga gis jigéen gu dem këram fekk ñibbisiwaat rek la bëgg, ku góor ki itam soxnaam ñibbisiwaat rek la bëgg. Xam nga lan moo des? Muy ñu leen woo waxtaan ak ñoom képp moo des. Léegi nag gis nga ci sëy yoo xam sax dem na fa jaare fa tas, te la ko waral mooy amuñu kilifa yu mel noona. Bu ko defee ñuy traîner di traîner di traîner ba mujj ñu ni sëy ba tas na. Kon loolu itam lu jara bàyyi xel la bu baax a baax.
Waa beneen bi dafa wax ni daa mel ni bii moo des sax bu beneen ñëw, muy dafa wax ni tey lu mel ni dëkki tubaab yi nga xam ni ñoom maanaam danoo xaraamal polygamie, maanaam takk ay ba ñeenti soxna, lu mel ni ki France, Allemagne ak les pays de l'Europe de l'Ouest, nga xam ni daanaka voté nañ ko ci seen assemblée. Léegi maanaam jullit ya fa nekk, rawatina moodu moodu ya fa ne, yenn saa yi buñ bëggee du yóbbu seeni soxna, këyit certificat de mariage bi ñuy présenté dañ ciy def monogamie pour gën a yombal seenu dem. Léegi loolu ndax dagan na ci lislaam wala it nan la ko lislaam gisee tamit?
Waaw, ab jullit moom bu ko neexee mu d'accord ni man benn soxna laay takk, loolu moom dagan na ci même jullit bi. Yow sax même bu fekkee yenn xaanuun tënku la, bu la neexee nga ne man benn soxna laay takk. Maanaam fi ne bu la neexoon ngay labat jigéen tey, mun la man de ba ma takkee man du ma d'accord nga takk keneen, bu la jaralee bu la neexee man sariya d'accord na. Moo tax sariya day wax ne boobaa boo xasee takk amatoo droit takk beneen soxna. Donte nag ñee nga xam ne ñoom gëmuñu Yàlla def googu ñu def ko ab sart, loolu moom dañ koy tere ci lislaam, ndax day mel ni suñu borom dañ def leen lii wala dagan na ngeen def lii, ñoom ñu ñëw def la contraire. Waaw, waaye am ma jëmi daal bu dee ndax dagan na ci charia yow nga signé benn soxna, loolu moom dagan na ci charia. Waaw, bu la neexee moom demoo France nga nekk Sénégal gi sax signé benn soxna, xëy na ka nga takk xëy na jaral na la ko. Am na ci gaa yoo xam ne moom bu ñu gisee soxna su taaru lool moom jaral na leen ko. Waaw, jaral na leen ko. Boobaa nag boo xasee def wax loolu daganatul nga takkaat beneen soxna. Waaw, boo xasee nekk ci seen réew yooya itam baye boo nga jéem a dox ci seen atte yooya, ndax moo gën tam nga def leneen ñoo indi la fa ay jafe-jafe. Ndax saa yoo nekk ci réewum jàmbur atte ya nga xam ne moo fay dox da ngaa war a sàmmonteeg atte yooya. Boo demee mënatu faa nekk nga génn réew moom dem ci meneen réew, waaye du dagan nga ne ci am réew ñu am atte yuñ fa tëral nga ñëw bëgg a violer atte yooyu. Boo ko defee daan bu ñu la ci teg bu baax yaay tooñ sa bopp. Waaw, kon in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illaa billaah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu waxtaan wi. Jërëjëf sëñ Diop, waxtaan wi leer na nañ. Lii nag liñ ciy jànge rek mooy ñun taalibe yëpp dañoo war a gëstu ji, ndax lii la ñuy séentu ci ab murit. Ab murit dafa war a nekk koo xamante ni lépp luy sharia muy ndigalu sun borom yi ak tereem yi war na ko peeg ba fu muy teg tànkam daf koy xam. Liñ digle mu xam ko, liñ tere ñu xam ko, ngir mu mën a dox ci doxin wu mucc ayib. Di rafetlu waxtaan wi rek ngir bañ a guddal, waaye li ma bëggoon a laaj mooy dañuy gis ni soxna yi li ëpp ci ñoom bu leen mayee baat, maanaam fase, bu ñuy dem kër ga yëpp la ñuy buub yóbbaale, lal yaag, armoire yaag, télé yaag, lépp. Souvent sax am na ñoom dañuy bàyyi boroom kër gi xëy ñëw gaare oto, bala ngay wàcc ñu buub kër gi yëpp bàyyi la fa, maanaam ay buntu kese. May laaj nag loolu, ndax loolu lislaam daf koo daganal soxna si jël la nekkoon ci kër gi yëpp, wala la nga xamante ni yow yaa ko jëndoon may ko ko, loolu la daganal moom, loolu moo dagan ci moom mu yóbbu.
Ñaareel ba tamit damay laaj ndax dana dagan ci góor maanaam mu fase léegi soxnaam balaa timis mu dem ñaaniwaat yeneen soxna. Waaw, maanaam fase léegi soxnaam balaa timis mu dem ñaaniwaat soxnaam, ndax loolu bu fekkee dagan na tamit, ndax jigéen tamit dagan na ci moom buñ ko fasee léegi ñu daat koy mayaat beneen borom kër? Waaw, kon maa ngi jégalu baax.
Waaw, laaj bu njëkk bi am na solo lool sax, moom it luñ gis la, waaqeex la moom, ñun ñëpp ñoo koy dundandoo. Maanaam jigéen guñ ci fase rek moom da ngay dégg sax am na benn charte buñ ci tëral boo xam ne yow doo xam sax, maanaam ñun daa aada yi xaw ñoo sonal, mooy dañ ñaan bu fekkee moo ñaan baat léegi warul yóbbu bagage yi, buñ ko mayee baat nag moo warul yóbbu bagage yi. Fi ne loolu nit ñi ñoo ko tëralal seen bopp, waaye jàngiwuñ ko fenn charia. Charia moom comme loolu nga wax la xam, mooy daal li nga jënd ngir moom boo ko fasee bu ñaanee baat ñoo ci yem, buy dem da ko war a yóbbaale. Amaa ji mataa yi nga xam ne moom kër gee ko moom amul droit yóbbu ci benn, wala bagage yi nga xam ne yow yaa ko moomal sa bopp. Am na bagage yoo xam ne bagage yi kër gi la, buy dem waru ko yóbbaale. Am na bagage yoo xam ne sa bagage yi bopp la, buy dem waru ko yóbbaale. Am ma jëm yi nga xam ne nag moom moo taxoon nga jënd ko moom, boo ko fasee bu ñaanee baat ñoo ci yem, buy dem da ko war a yóbbaale. Loolu moom loolu la charia nangu. Ama jëmi beneen bi nga wax ndax fase soxna léegi nii bu ngoonee nga takkaat soxna ndax dagan na, fenn rek la dul dagane. Fuqaha yi sax dañ ciy def aw lépp ni jigéen fan lay, góor fan lay jàppe yedda. Mooy daal bu fekkee am nga ñeenti soxna, kooku moom boo fasee kenn ki amoo droit takkaat soxna ca ngoon ga, déedéet, di nga yiddawu, ndax feeg yiddaam di jeex sa soxna la. Bu dee yidda yi maanaam bu dee pasem yidda la, bu boobaa nag amoo droit moom dem takkaat soxna ci benn ci yàgg ci léegi-léegi bi. Am maa jëmmi nag bu fekkee koo xam ne moom benn soxna nga yor wala ñaar, loolu am nga ci droit, charia nangu na ko. Donte nag xëy na ci wàllu xel rek wax dëgg Yàlla lu metti la, ndax ku jigéen ki moom mënul daal dem maanaam sëyiwaat feneen. Waaw, waaye fi ne bu ñu xoolee même loolu léeg-léeg jigéen ñi wala ñi nga xam ne dañuy tudde ay droit de l'homme seeg nangam nangam, léeg-léeg charia tëral benn atte ñu ni lii ak jeng la, fekk déedéet du ak jeng, ñoom ñoo xamul. Waaye nga fi ne jigéen maanaam bu ñu ko fasee wala borom këram faatoo, dafa am benn yëg-yëg buy ne ci moom boo xam ni dafa am loolu sax ñi xam naa ñi jàng ci wet googu ñoo gën a mën a leeral, waaye day am yuy développé wu ci moom yoo xam ni bu daa dee amaat beneen borom kër ci saasa rek mën na ko indil musiba mu rëy rëy, rawatina sax bu fekkee borom këram doo faatu. Bu yidda woon dañuy wax nag yidda jooju ñu ko yiddawuloo fa yidda jay jeexe mooy tombeeg yooyu nekkoon ci moom dañ ba jeex. Te bu dee góor nag dañuy wax moom du am loola, moo tax góor moom du ñu ko jàppaloo yidda, jigéen ñu ko jàppaloo yidda. Ki xamul nag moom occidentaux yeeg nangam dañuy daal di gis ne loolu ak jeng la, ndax ku jigéen ki lu tax moom ñu tënk ko foofu ni ko doo waruma demaat nangam nangam nangam, fekk na xamuñu ni loolee ñu ko tënk sax moom njariñul boppam la moom ko jigéen ki. Kon jigéen moom bu ñu ko fasee amul droit dem sëyiwaat feneen lu dul dafa am ñetti baax, bu dee ko ñu fase la fasem kii maanaam mu door am beneen borom kër, waaye ala kulli xaal duñ ko may mu daal di mën a dem sëyiwaat ci sax si. Kon sëñ Saalihu nga. Ba léegi waaw, loolu waaw kay dafa jeexagul waaw, voilà, juróomi soxna la am mu ngoog. Moo tax ñuy fuqaha yi nii kon foofu jigi góor dafay yi daw, maanaam léegi dafa am ay xeeti laaj yu ñuy laaj yoo xam ne fuqaha yi ñoo koy laaj ngir di laaj ba xam ndax yow yaa ngi bàyyi xel ci masa ay yooyu wala déedéet. Waaye jigéen ginnaaw boo ko fasee moom li feeg yi dajee jeex sa soxna la ba tey, kon amoo droit takkaat beneen soxna. Bu boobaa nag bu yi dajee jeexee nga door a mën a dem sañ, waaye fu dul foofu nag moom bu la neexee mën ngaa takkaat keneen incha allah.
Maanaam booy ñëw, maanaam soxna si buy ñëw day fekk maanaam lépp pare, maanaam kër gi bagage yaa ngi fa, néeg ba tamit lal ak armoire yëpp a nga fa, moom daa ñëw rek fekk fa. Am ñoo xamante nag day maanaam dañuy taxale, bu soxna si ñëwee dañuy taxale am matelas, jékki-jékki dem jënd lal indi, jékki-jékki indi am waa comme noonu daal ba lépp muy mat. Léegi nag ki nga xamante ne moom daa ñëw fekk lépp mat ba xam moom buy dem day yóbbaale bagage yi.
Waaw, loolu moom xam nga ko day delluwaat ci li ma waxoon léegi ci bagage yi kër gi. Waaw, am na loo xam moom bagage yi kër gi la. Xam nga lal bi, wax dëgg Yàlla lal bi dañ koo jënd andi ko fi ngir ñoom ñaar ñu tëdd ci, waaye andiwuñ ko fi ni soxna si yow yaa moom lal bi.
Am na xeeti bagage yoo xam ne nag lu mel ni or yoo ko jëndaloon, donte xam nga loolu donte valeur 100 millions la, buy dem da ko war yóbbaale parce que moom nga ko jëndaloon moo tax. Waaw, am na xeeti bagage yoo xam ne moom xam na ni lii moom bi nga ko jënd soxna si rek moo tax nga jënd ko, kooku moom buy dem moom la war a yóbbaale. Waaye yi nga xam ne xëy na mën naa ne yéen ñaar yéen a ko bokk wala bagage ci kër gi la, waru ca yóbbu benn buy dem ala kulli xaal.
Salaamaaleykum, xam naa maa ngi ziar bu baax. Laaj bi may laaj rek tey jëm ci wàllu idda yi, ki nga xamante ni dañ koo fase muy iddawu ak ki nga xamante ni jëkkëram moo faatu, te bi jëkkër ji di faatu mu ngi ko bàyyee mu toll ab diggante ba sori sax lool sax. Waaw, bu fekkee ku mujj ki nga xamante ni bi jëkkër ji di faatu da ko bàyyee mu ëmb ba sori na lool, ndax kooku bu doom ji juddoo rek idda ji day mat wala day continuer moom 4 weer ak 10 fan ya, ak par rapport ak ki nga xam ne dañ koo yebal mu dem seen kër, dañ koo fase daal, ñaari xeeti idda yooyu.
Waaw, yi day ku ëmb moom, yi day ku ëmb moom mooy bu imbeelam ëmboon rek. Waaw, xataa yadaxna xamlahunna. Yi day kuñ koo xam ne ëmbul, maanaam bu doon ku jigéen ki borom këram faatu 4 weer ak 10 fan lay yiddaw. Waaye am maa jëm bu fekkee borom kër gi daa faatu fekk bàyyi ko ku ëmb, kon kooku saa yu ëmb ba imbee rek maanaam yidda ji jeex na. Waaw, moom kay bu imbee rek, bu ëmb bi jeexee rek. Waaw, moo tax ñu ni foofu moom léeg-léeg mu arrangé ko jigéen ki, léeg-léeg itam mu metti ci moom, ndax bu fekkee borom kër gi daa faatu fekk mu yor ëmb benn weer itam, ala kulli xaal day toog rek 9 weer yoo xam du mën a amaat benn borom kër. Waaw, waaye bu fekkee borom kër gi daa faatu fekk mu ëmb, bu ëmb ba imbee rek mën nañ yiddaam jeex na.
Asalaamaaleykum. Waxtaan wi am na solo lool, xam naa dog mi ngi waaj jot. Ab leeral bu ndaw rek muy ci ki nga xam ne daa amoon boroom kër ba noppi ñu fase ko. Waaw, xam naa sëñ Jóob leeral na ko, waaye ñu bëri ndax yonent bi dafa waxoon as-sayyibu axaqu min bi nafsiha min waliyiha. Ki nga xam ni jot naa am boroom kër moom moo ëpp baat ci boppam ci maanaam kilifaam. Maanaam bu gisee keneen bëgg ñu may ko ko, bu kilifaam bañee mën naa sàkku ñu maanaam ut beneen kilifa. Waaw, bu ma juumul sëñ Jóob mooy faqiih bi. Li ci des it li sëñ Xaadim wax rek mooy jullit bi moom ni ko sëñ Tuubaa waxee ci Aljawharu Nafis, daa war a fexe ba xam faratay jëmmam. Faratay jëmm nag da cee bokk maanaam sëy. Comme yow da ngay dem bay jël soxna, li ci aju yëpp war nga koo jéem a xam, ndax lu la ci dar rek nga xam maanaam nan la ko Yàlla àttee. Sëñ Tuubaa li mu wax ne dafa xaraam ci mukallaf muy jëf jenn jëf joo xam ne xamul la ci àtteb diine. Waaw, li ci des it ñuy sant Sëñ Jóob bu baax a baax, ndax yi gën a jafe daanaka ci la ko suñ borom defal tawfiq muy fiq, nga xam ni pekk ko moom lu jafe la, di nga gis borom xam-xam bu mag a mag, waaye ahkaam yii ngir mu jekk ko luy jafe la. Kon maanaam suñ borom moo ñu ko defal fii ci caaro yi, di ñaan Yàlla dolli ko xam-xam bu baax a baax te maanaam yaatal dënnam. Ñaan koor gi ñuy dugg it suñ boroom nangul ñu ko te dëgëral ñu ban defee ko nim ko maanaam bëggee. Bi ci desit ñi ngi soññee ñëpp rek ngir ñu mën a teew ci maanaam naafile yi ñuy def fii, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadiis yi nga xam ni yëpp da cee diggee ku woor weeru koor, da cee diggee it ku ko taxawal guddi yi. Man saama ramadaana imaanan waxtisaaban ak man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban ñoo ànd. Kon ñu jéem koo taxawee niñ koy taxawee fële ci Touba, ñu ànd ko fii. Sëñ Alaaj da koy soññee bu baax a baax. Waaye ñu xam ni ñun sëriñ bi lañ koy defal te ab sag la ci moom. Ni ñuy taxawee maanaam dimanche yi, guddi gi it ku fi mën a dajee rek ñu jéem fee daje. Daa mel ni dog jot na, jéggalu kàddu yi bu baax a baax.
Kon bismillah, dog jot na ci kër Sëñ Tuubaa gi.
Mi seetaan vidéo bi, bul fàttee abonné, activer cloche bi, partager te commentaire ci vidéo bi. Jërëjëf Serigne Touba, Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
رفعت إلى المختار لله مدادنا مدادي وأقلامي ولسان ميزانا. رفعت إلى المختار لله مدادنا مدادي وأقلامي ولسان ميزانا. محلاه أمرادا ناني بجاي أماني سوى قلبي نفى الله حسانا. محمدنا المختار رمائل ومكرم عليه صلاة الله لما دام من وانا. محمدنا المختار رمائل ومكرم عليه صلاة الله لما دام من وانا. محمدنا المختار رمائل ومكرم عليه صلاة الله لما دام من وانا. داني إلى مدح النبي مسادي عليه سلام الله لما وسط رضوانا. حماني إلهي بالنبي محمد ولي طيب المختار بالله أوتانا. إذا قلت.